Maanaam waroon nga mën a dépassé fii bu yàgg, mais dañu gis ñaari combat yi nga xamante ni dañ si def yoon, sa diggante ak Malick Niang ak sa diggante ak Boy Niang. Nga ñëwaat amaat combat bi nga xamante ni moo la war mën yóbbuwaat fi nga xamante ni fa la sa ay morom tey toll, muy combat royal, sa diggante ak Eumeu Sène. Est-ce que psychologiquement, mentalement, Sa Thiès pare nga pour affronter Eumeu Sène sur le 5 mai?
Waaw, maa ngi lay rafetlu sa kàddu boobu di wax nag, gis nga làmb, loo ci yàkkamte rek di nga ko gis. Waaw, xëy na ñaari defet laa ci am te Yàlla na fa yem, mais ñeneen ñi nga xamante ni tey raw nañ ma, mun nañ maa rawee ni bëri nañ ay mbëri mag, waaye duñ ma rawee ay victoire mukk. Foofu laa ko mën a teg. Beneen bi ci des nag, ndax gëm naa ko wala gëmuma ko, loolu moom incha Allah rabbi dina leer la 5 ci kattanu Yàlla, waaw.
Bon, Sa Thiès, fii fu Serigne ñëwee fa laay rebondir, parce que mi ngi wax léegi-léegi ci sa ñaari combat yi nga xam ne ni daanu nga si. Da nga bëri ay mbër yoo xam ne dañoo mën a contre attaque. Malick Niang attaquant la, mais bi muy bëri yow dafa ñëwee contre attaque, nga attaqué mu contre attaque. Sa diggante ak Boy Niang muy contre attaque, te ku xam Eumeu Sène xam ne Eumeu Sène ndaanaan na boo xam ne ni képp ku ko song dafa mën a contre attaque, contre attaque boo xam ne ni côté bagarre il est extraordinaire côté boobu noonu. Est-ce que Sa Thiès mi ngi waaj bu baax a baax bërëb bi muy def ci Eumeu Sène? Ndaxte Eumeu Sène seen signature am na lu mu la junj, waaye tey sa biir wax tontu nga ko, mooy tey képp kuy ndaanaan ñemewul sama tampon, sama tampon daf koy déranger. Eumeu Sène ne lañ ko yàgg di yebee, buñ ko bàyyi na ñëwee noonu. Loolu noonu, est-ce que nekkul yéen ñaar da ngeen di dem yi ci biir? Est-ce que yow it yaa ngi bàyyi xel mbër bi nga xam ne dafa pare ci contre attaque?
Waaw, mooy li ñuy wax sànq rek, moom laa wax chaque fois. Man dama ne la, képp ku ma jël nga def sa action, ci sa biir action laay jëndi jëliwaat, continuer def sama action bopp. Man loolu Yàlla man na la ko may. Fii xoolal ban mbër lañ fi jekku mu dem ba benn benn instant nga ne kii mun dina génnaat ci li muy def, bëriwul. Man li ma rëcc ci li ma génn ba daan ci ma seen fekk ko ci, kon man maa gën a war a nekk der kon ci côté boobu.
Mais doon contre attaque da
Dama ne la contre attaque quelle porte suñu defet yëpp jël ko. Man di ma yegg fenn damay bëri ba daanu, mais ñoom ñooñu noonu koo ci jekk benn position bi ni muy jekkalee lay xool. Déedéet, man du ma bëri di xool suuf, du ma bëri mbër di am lu may sóor ci yow. Li nga gën a bëgg ni moom nga mu ne boo moytu loolu laa lay fekki, wala ni man lii nii dama la koy dama lay jàngalaat sax lii li nga mënu woon.
Kon stratégie bi doo ko changé?
Man naa ko changé, du ma ko changé, moom dépendre na ci samay kilifa. Mais de toute façon combat bi, fulla, fayda, ngor, jom, dignité, lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba am ci ndam.
Waaw, dernière question. Ku ne xam ne ni Salif complicité ak magam bi nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nekk INSEP, ça fait des mois. Est-ce que Salif tey si préparation am mi ngi déggante ak Balla, Balla di ko teg si axe naan ko foo toll si préparation, di ci waxtaan ak moom? Rawatina aussi Balla am adversaire, seen complice la ba tey. Ñu gis Tapha Tine récemment mu génne ay images yoo xam ne nii ñëpp lamb ji ça fait la toile, ñëpp a ngi koy waxtaane. Est-ce que tey bi nga gisee tey image yu Tapha Tine yi, yéen kër gi am préparation xawul déjoué, nga woo Balla wax ko foo toll ci préparation, ndax ta waa ji fu mu toll nii macha Allah?
Waaw, d'accord, am na Moustapha mi ngi ci forme, waaye man ñun loolu moo ñu dàqal, ndax bëgg nañ bi ñu bëri moom di ko daan, ñu daan ko ci état bu baax, état boo xamante ne bu ñu paree duñ laam-laame kenn ci lenn. Waaw, l'essentiel Balla mi ngi ci rukkam. Li ñu gën a intéressé mooy vidéo bi seen mi ngi ci rukkam, mi ngi toog di liggéey, kenn xamalu ko dara. Xamal lu ñu soxla mooy bu Yàlla defee jàmm mu ñibbiseeg jàmm, continuer entraînement am. Bu ñu demee nag ba simeeku, ñu xool Tapha Tine, ñëpp ne liggéey na, mais ñu xool Balla Gaye xam ne kii gisuñ ci moom léegi benn sit, état de forme plein, mu bëri ak Tapha Tine daan ko. Te loolu rek laay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Image yi génnee déggante ngeen
Non, image fokk ñu image fokk ñu sa waay yooyu nag image moom fokk ñu image moom du dara, du dara.
Ah, macha Allah.
Jëmm moo gën a moo ëpp rendement quoi.
Balla Gaye lu mu la wax sa waajtaay yow?
Combat bi man maa ko jël moom, man maa ko ne dama nga préparer sa combat. Man soxlaawu ma mu conseillé ma, soxlaawu ma la dëggee sa conseillé ma. Man xam naa ni may tere Eumeu Sène. Waaw, man maa jël sama décision bopp.
Macha Allah.
Ça, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar suma grand liir. Man ñaari question rek laa am. Benn bi mooy gars yi ñëw nañ si, mais laaluñ ko au fond. Tey est-ce que ça taxaw na pour samp jaaga? Parce que gis ñu ça chaque jour bi bëre rapidité ak macha Allah ak physique muy wane taf taf, grand bàyyi ma dem taf taf, xam nga mu jeexal bëre. Mais est-ce que sañ nga taxaw samp jaaga ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène? Ndax gis nañ Eumeu Sène contre Lac de Guiers dafa jël coup, contre Balla dafa jël coup, contre Eumeu Sène dafa jël coup. Coup yooyu tey est-ce que taxaw nga pour samp jaaga wala ni man sama xeex fi la toll diggante ak Eumeu avant ma ñëw si beneen question?
Li ma pare rek pour ndaan ko ak nu ma ko mën a daane, su may nàcc bay senn Naa ko daan. Su may bañ a nàcc, naa ko daan. Su may samp jaaga, naa ko daan. Su ma sampul jaaga, naa ko daan. Pour affronter ko, pare naa pour sama décision sama.
Ok, c'est combat de choc la yow Eumeu Sène. Gis nañu génnoo dem à l'extérieur, da nga delloo Sénégal toog fi préparé pour Eumeu Sène, wala lan mooy problème?
Ah, man mosuma génn préparer sama combat au sérieux, amul. Non, bi sax xëy na dem naa pour un mois Maroc, ndaroon naa génn, mais après benn instant ñu ko bàyyi parce que dañoo xool après dafa xaw a jege trop, moo tax.
Mais balaa may tëj rek, nga baal ma aussi ci côté de mobilisation, comme Guédiawaye nga nekk, gis nañu mobilisation bi ñu bëri tey, ñu bëri ñu ngi koy waxtaane seen biir. Tey saa fu ñu toll ci mobilisation bi, ndax gars yi ñu ngi ci ginnaaw dafa jàppale pour combat de choc bi, ak Guédiawaye ak Pikine chaque jour moom dëgg.
Waaw, dër bi la, mais jàmm ko lal. Ah, dër bi la, mais jàmm moo ko lal, parce que bu weesoo sport bi ñuy def, mi football, mi bëre, bu ñu paree ñoo bokk ndey ak baay, fair play mooy dox suñu diggante. Mais l'essentiel daal, maa ngi ñaanal mbëri Géejawaay yëpp yëpp nag, ñi am combat, Yàlla may leen ndam, parce que tamit ñun ñi am combat ci Géejawaay ñëpp ñooy bokk benn entraînement.
Mobilisation bi.
Mobilisation moom am na ñu ma ko bàyyil, am na ñoo xamante ni ñu ngi seen loxo, te ci kattanu Yàlla, incha Allah tamit samay nit nga fay gën a gis bu soobee Yàlla.
Mais Sa Thiès, ñoo gisee jamono ji slogan bi Modou Lo indi ci lamb, saa takk galaaj, saa takk dara. Sa Thiès, su ma xaar loolu ci combat bi tamit, ci côté mystique bi, côté boobu ak Modou Lo ni ñu ko xawee tuutal jamono ji ñu toll ci lamb.
Ah, dañ ko tuutal ndax li muy bañ a takk yooyu. Waaw, li muy bañ a takk kon nice. Man moom dëgg Yàlla, man it li may def nii tamit nice.
Non, dañu la ci combat bi ndax loolu yow bi.
Non, dama ne Modou Lo li muy def nice, waaye man tamit li ma nar a andi di ko def nice. Waaw, man xaw ma li may nar a def de, mën nañoo xëy sax na ma taxal.
Liir lan la?
Ñaata yoon nga laaj? Laaj nga laajaat, looy laajaat?
Combat bi nga koy préparé ci xaw a wéet, ku mel ni Balla Gaye numéro 2 nekk voyagé, ku ci mel ni sa papa nem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaraa jële tamit nekk fi. Combat bi na nga koy waajee mentalement? Laaj naa la ko sànq, mais mën nga ñëwaat, parce que comme sa papa nekkoon, Balla Gaye moo fi nekkoon, doon la magal, doon la yokk dara ci làmb. Gis nañ liiru sa copain moom, sa gayan la, mu ngi nekk sa wet, la dëgër même chose. Mais combat bi, est-ce que ci fin bi du xaw a métti?
Est-ce que du combat bi laa ëpp sa soutenir? Su ma juumul, moom laa wax sànq léegi nii waa ji sama papa, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Sama combat bi passé la fekkewu, sama juumul. Beneen bi ci des mooy fi ma fekk may liggéey nii ak papi Xaadim boxeur, ñoom ñooy sama coach yoo xamante ni ñoom laay préparer sama combat. Man su may dem entraînement, lu ci Balla bi du ko yëg, ak Lamine Golo nga xamante ni moo géré école ba. Balla sama mag la, ñoo bokk métier, mais dafa am coach am, dama am sama coach. Ku ci am, ku ci ne boo amee sa combat, xam nga la nga am. Kii am combat mooy jël décision, waxtaan ak ay ñi mu war a waxtaan ak, comme samay kilifa yëpp. Ñu jël ñëpp toog, bu ñu waxtaanee ba tënk, kenn ku ci nekk wax la sa heure, sa programme, mu nga ñëw def ko dem ñibbi. Man ci sama préparation combat, sama loxo bi sa du xaar loxo bi astuma ak keneen ak keneen.
Présence am.
Non, war na Yàlla déranger wu ma, billahi wala.
Du problème quoi.